أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. صدق الله العظيم. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt. Aaya boobu nu jàng léegi, sunu Borom tabaraka wa taala mi ngi ciy wax ni su nammee jubal ab jaamam, dafay ubbi xolam ci mbir yoo xam ni dafa jëm ci lislaam. Su fekkee ne daf ko nar a jubbadil, maanaam daf ko nar a dëngal, dafay ubbi xol ba, da koy xatal ba nga xam ni dara du ca dugg. Yàlla na nu suñu Borom defal jamono bu nekk rek ñu bokk ci ñi nga xam ne suñu Borom namm na ci ñoom ak njub, ba suñu dënn bi fu ñu waxee njub rek mu fireeku ba njub googu mën caa dugg. Tey nag ñu bëgg a waxtaan ak yéen ci xew-xew yi ba tey yi nga xam ni moo tolloog jamono, muy Coupe d'Afrique bi nga xam ni weesu na, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu waroon cee jàng nag lu baree bare bare bari bari. Défaite bi nga xam ni suñu Boroom dogal na ko, dafa waroon a doon occasion ci ñun ñëpp ñu delluwaat ci Yàlla nag. Ndax nag diiru bi nga xamee ne coupe bi commencé na ak léegi, ci tooñ Yàlla rek la ñu nekk, di ko tooñ ci wax, di ko tooñ ci jëf, di ko tooñ ci pas-pas. Wax yi moom mooy bokkaale gi nga xam ni moom lañ koy bokkaaleel. Jëf yi mooy mukallaf moo xam ni waxtu julli jot na nga faat ko ci sa teeyu bakkante la nga ko faate jaru ko. Kon occasion la woon ñu tuub delluwaat ci Yàlla, waaye occasion yeewu la nag tamit, yeewu ci ñi nga xam ni ñoom ñooy provoqué ci ñun ak suñu njaboot bokkaale googu. Ay charlatan, ay nit ñoo xam ne tekkiwuñu dara fii ñu nekk ci àddina, te ëllëg bu ñu dajee suñu Borom danañu xam ne lépp dëgg la. Ay nit ñoo xam ne ñii dañuy tëni, ñii di seet, ñii di nattale, ñii di tàndale, te dara du ci dëgg. Su fekkoon ne ay raba leen di wax, nga ne raba leen di wax. Su deen ay jinne leen di wax, nga ne jinne leen di wax. Bu doon dañoo am xam-xam bu wér, nga ne am xam-xam. Waaye kenn ci ñoom, ay truand yu daje, ay truand yu daje. Du kenn ku xam ci ñoom lu mu tëfli ci mburu ba yey ko. Ñu nekk ci réew mi di ko lëmbe, waaye alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla namm na ci Sénégal texe, ndax won na leen nag kanamu ñooñu. Yàlla won na leen kanamu ñooñu benn par benn, ñoom ñépp seeni wax di xaacu di dogu. Yàlla ne leen waxu leen dëgg, ay fenkat ngeen, ay fenkat ngeen. Ngeen wër nag yéen Sénégalais yi, yéen jullit ñi particulièrement, bañ a bàyyee nag ñuy fowe seen xel yi nag, nit ñi di leen dugal ci ay bêtises yu mel nii, guddi, bëccëg, subaak ngoon. Yéen jeune Sénégal, ngeen seet li ngeen bëgg lan la, ngeen xam ko, ngeen xam li ngeen bëgg. Su fekkee ne xamu leen ko, mu noppal leen. Ndax nag réew mu nga xam ne mii plus de 65 à 70% ay jeunes lañ, ñu jël 3 milliards de francs def ko ci ay fo dong yoo xam ne yi bu ñu gañee woon du indi lu ni toll, 2 milliards 600 millions lay indi. Yéen jeunes yooyu, ay chômeurs ci gën a bari. Benn exemple bu simple laa ciy joxe. 3 milliards yooyu mën na financer 500 projets de 6 millions. Boo dikkoon fu mel ne Louga gi, jël xale yi yor jakarta yi, nga ubbil leen projet yu 6 millions, daanaka mën ngaa wax ne soo séddalee woon xale yi yor jakarta ñaari xaaj ya, Danañu ma am ci projet yooyu à raison de 6 millions. Boole leen nag ñu leen encadré, teg leen ci yoon ba projet yi jàll. Projet yooyu, su dee da ngaa jël ñaari xale par projet, ñépp ñu yor Jakarta dañuy dugg ci projet yooyu, nga réglé waale problème mu accident yi, dee gi yi ci xew ci Jakarta yi yépp, nga réglé ko. Ñu ne déetewaay, emploi boo xam ne bii ki ko yor am na jabar, néew na ci xale yi yor Jakarta daanaka léegi ñu ci yorul soxna. 3000 francs par jour mu génnee essence am ak entretien motoom. Kon kooku mënut a yor këram, nga koy yaakaar looloo xam ne lii amul issue ëllëg. Benn exemple boobu rek laay joxe, fa laay yem. Kon nag parents yi, yéen ñi nga xam ne yéen a jur seen doom, bu Coupe d'Afrique bi dikkee, Coupe du monde, ngeen di xam ak ximbi. Yenn yaay yi mel na ñu ëmb di matu, papa yi amatuñu jàmm, ñuy ñaan xëcc kurus yi, coow li. War ngeen a xam li ngeen bëgg, ndax football boobu ci la seen avenir doom yi nekk. Yéen li ngeen waroon a stressé, di ko tiit, di ko jàq, di ko jaaxle, du football bi ak ñu gañe leen. Li ngeen waroon a tiit mooy seen doom yi ngeen uuf ci seen biir kër yi te ñuy ay chômeur. Loolu ngeen waroon a tiit di ko jooy. Loolu ngeen waroon a tiit di ko jooy. Looloo leen waroon a naqari. Waaye du xale yi nga xam ni ñooy football ñu gañe leen, ñii jooy, ñii xëm. Déedéet, nañu xam nag lu ñu bëgg nag. Jeunes yi, xam leen li ngeen bëgg, ndax 3 milliards yu ñu leen investiral ci football moo leen gënal ñu financé leen ci ay projet? Ndax ay milliards yu ñu leen defal ci stade moo leen gënal stade bu kenn dul dem, arène bu kenn dul dem? Ndax moo leen gënal ñu génnee leen ci situation yu difficile yi nga xam ni buñ leen investir loon ci ay projet yu leen autonomiser, ngeen dem ba mënal seen bopp? Est-ce que moo leen gënal? Xam leen li ngeen bëgg. Parents yi, xam leen ko, yéen itam ci seeni doom. Bu ko defee daal, kan bi moom boobu jàng lañ ci war a jàng. Parents yi xam seen bopp, jeunes yi xam seen bopp, waaye réew mi xam seen digganteeg kàcckat yi nga xam ni gëmuñu Yàlla, gëmuñu Alquranul Karim, gëmuñu ne danañu dee, gëmuñu ne danañu dekki. Ay truand yoo xam ni yi lëmbe nañu réew mi, ñu bàyyi leen ci. Dégg naa ci koo xam ni nee na dafay dekkal. Boo ñëwee ci moom, ay rawaanam, nee na am na ci 60, ñoo koy xamal ndax da ngay gudd fan wala da ngay gàtt fan. Bii fenkat fu mu am? Nee na rawaan yi ñooy lijjanti ba ñu yokkal la say fan. Xanaa Yàlla waxul woon: wa maa kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillahi kitaaban mu ajjala? Ku yeb Yàllaa ngi noonu, waaye ku yeb Sénégalais yi mi ngi noonu. Ñu bàyyi lii lépp ci réew mi muy lëmbe. Il faut que nag ñun ñu delluwaat ginnaaw nag. Nelaw yi yàgg nañu, nañu yeewu. Ma ñëw ci conclure ak benn mbokk moo xam ne mii faaw nag ñu wax ko mu leer itam, ndax li ñuy teg ci deru Xaadimu Rasul naan daawul laal xaalis, boobu wax wax bu yàqu la. Addina sii ñu nekk, xaalis moo fi régler problème. Mën na ko bañ a laal ci loxoom, waaye aajo yu mu mës a am mu faju, ci xaalis lañ ko faje. Ndax ay njaboot la yoroon, ñu war a lekk, war a naan, war a solu, am yeneeni soxla, te mënuñu koo def ci luxus, ci xaalis lañ koy defee. Amaa nag suñu borom baaxee ko ba mu xam ca xaalis ba la ca dagan ak la ca daganul. La ma jàpp ne moo ca doon njëriñ mooy ki ko indi mu xamal ko ne ko: segam man mii di nit maa xam sa xaalis bi li ci dagan ak li ci daganul, sa borom bi la bind xam na li ci dagan ak li ci daganul. Kon lii nga doon def ba daganul, bàyyi ko. Loolu moo doon njëriñu xaalis ba. Waaye di ko jël di ko falang, nee na ci xalimaam mbay may ngoone laa dégg mu wax ko. Boobu wax wérul, du wér mukkitam. Dégg naa ko it mu ne sëñ Saaliw kuñ ko mësaan a indil lu daganul li, day dem ba ca àll ba jënd ko ay jur, rendi ko, jox ko tan yi. Yan tan ban fan la ko sëñ Saaliw mës a defee? Boobu sos nga jël ko teg ko ci deru boobu jëmm, day tax xaalis ba dagan. Bu fekkee daganul kañ, te nga xam ne daganul ba daganul, mënoo koo jëfandikoo, bàyyil borom mu delloo, bàyyil borom mu delloo. Il faut que nag nit ñi ñu deltu ginnaaw ci façon wax yi yu rëy yi.
Ñuy jël di ko teg ci deru nit ñu baax ñi. Ñu nit ñu yeewu yeewu gu toll na façon wax yooyu buñ koy wax, ñu xam ne kii di wax day xuraafaat rek di dem. Mbokk yi daal, loolu mënuñu ko yoon a bañ a dolli ci waxtaan wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.